Ci boulanger yi nekkee ci banlieue bu Ndakaaru, jafe-jafe lañ fa nemmeeku. Jafe-jafe boobu nag, li ko waral mooy guerre bi am Ukraine. Ñoom boulanger yi ragal ñu yokk lu jëm ci wàllum carburant bi ak farine bi.
Léegi loolu la ñuy jaay, li ñu doon jaayee li gouvernement bi teg ba léegi, ñun loolu la ñuy jaayee. Waaw, pétrole moom am na lu mu xaw a yàq, parce que gasoil mi ñu doon jox ak bii nii bokkul, parce que gasoil bi oto bi daan indi, ñun oto moo ñuy wàcceel gasoil bi mu daan indi ak bii bokkul, parce que four bi instant yi boo ko taalee ay jamono daan def 20 minutes four bi tàng, mais fu mu toll nii mun na daw 30 minutes four bi du tàng. Loolu li koy waral mooy gasoil bi ñu doon am ak bii bokkul.
Ci beneen boulangerie bu ñu doxantu fii, même poids wu mburu bi dañ ko xaw a wàññi. Li waral loolu mooy seeraayu farine bi ak gasoil bi.
Waaw, am na ci jeexital kay, parce que mburu yi dafa, farine bi dafa yokk ba boulanger yi sax seen poids dañ ko xaw a laal tuuti pour mën cee génn. Gasoil bi seer na, jafe na, mburu bi tamit gerte bi demeetul noonu, gis nga ko nii.
D'ailleurs moom mi ñu fi fekk di paate, muy ñaan autorité yi nañuy gën a jàng ci situation bi am Ukraine pour beneen yoon mu bañ leen dal.
Yoo xam nga lan la ñu xoolee ba ñaari pays kese détenir lu nit ñi yëpp mën a dund ci àdduna bi yëpp, blé bi ñu téye ko ñoom kese, ñoom ñaar kese. Sénégal dañoo war a commencé bay loo xam si nii moom la ñuy dundee. Loolu ñu ngi koy wax rek, mais dañu ko def. Dañoo war a commencé di bay di ko dundee. Pays bu am problème Europe rek, xeex bu mun a am coow li fii la ñuy dëpp si ñuy dem ki di yalwaan, amuñu, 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 amuñu. Dañoo war a jóg liggéey suñu bopp, liggéey suñu contrat.
Ukraine tàmbale na di am ay répercussions fii ci sunum réew, surtout ci boulanger yi. Ñoom ñooñee di dund ay jafe-jafe yu metti lool.
رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان.
Li xew tey, suñu sujet d'actualité. Salaamaaleykum Serigne Cheikh.
Maaleykum salaam Boubacar. Gis nga loolee mburu mi la, waaye mënees na ko daal di yaatal sax si mboolem jëfandiku yi yëpp. Waral suñu gàndaat fii teew tey ngir ñu defam njàngat bu jamono tollee fii, ñi nga xam te ne bi seen loxo jotu seen ginnaaw, lan moo war a nekk seen pexe, Mamadou Moustapha?
Merci beaucoup. Man damay wax rek ne, c'est-à-dire xam nga économie moom dañ ne.